Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Mbokk yi, jëye ju doy waar ñi nga xam ne xew na démb Touba Mbacké, benn immeuble bu fa daanu boo xam ne dañ ko doon tabax, mujjul àgg. Maçon nag ñu ngi woon si biir bi immeuble di daanu. Mu nekk nag lu doy waar ba ñu lim si 11 nit yoo xam ne daal ñàkk nañ seen bakkan. Ba léegi ñuy woy di continuer di def recherche yi. Loolu nag tax ñu bari jàpp ne premier ministre Ousmane Sonko dafa waroon na wàcc sa terrain ba foofu noonu, ndax lu ni mel moom dafa doy waar, kon dafa waroon a teew. Loolu nag dinañ si ñëw si vidéo bi ak ay jàngat comme ni ñu leen koy dégtalee saa su nekk, mu nekk ay jàngat yu ama am solo ak lu si mel ni xew rek. Ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, ñu leen di ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yërëm leen, jéggal leen te xare leen àjjanay firdawsi. Ñu teewlu jàngat yi nga xam ne nag amal nañ ko si.
Xam naa ni ngeen politique a métti rek, comme mu lu xew ci réew mi daal, il faut ministre bi dem fa wala jé. Non, non, ministre bi jaru mu fay dem. Am na agent yoo xam ne loolu mooy seen liggéey, ñooñu ñoo deful seen liggéey, ñooñu ñoo far a dem daal di def ay enquête, daal di wax lan mooy problème bi nangam. Bon, tabax yi daanu moom, boo bëggee dégg-dégg, dana gën a yokk Sénégal, parce que Sénégal administration bu feebar moo fi nekk, maladie la boo xam ne yombut a faj. Administration bi ñoo deful seen liggéey, xëy na amuñ yenn moyens yi nag, parce que mënuñoo contrôler lépp. Mais tabax moom lu yomb la, dafa am lu ñu naan autorisation de construction. Waaw, Sénégal dafa bëri tappale, am na ci yoo xam ne ay mairie koy joxe, mairie warta tabax bay joxe construction. Terrain bi la mairie jox sax, kenn da cee warta tabax par benn yoon. Te Sénégal da ngay gis yoo xam ne sax ñu naan ay mairie ay certificat de nangam, ñu ne mairie bi jox na ko, légalisé na. Ma ne déedéet, autorisation de construction moom la nit war a tabaxee. Loolu da ngaa war a am bail wala titre foncier. Waaw, fii y a un désordre total. Fii réew mi tout est à refaire. Waaw, dañ koy yàq réew mi nag, 1960 ba léegi dañ ko yàq. Yii du feebar booy mën a faj ci benn fan wala ñaar wala ku la waxee dalay nax, parce que tout est à refaire la. Waaw, nekkul na ku jóg daal di tabax. Fii li fi am ku jóg tabax, surtout Touba googu nga xam ne ku jóg daal di tabax. Waaw, yooyu lu ñu war a defaraat la. Waaw, réew mi dañ ko yàq nag Ngom. Waaw, réew mi 1960 ba léegi ay tappale fi ne. Waaw, loolu kenn mënu koo defar ci benn fan, ci ñaar, ñett, ñeent, parce que il faut état contrôler ko, les services de l' état daal di nga dooleel leen, ñu am doole mën koo contrôler, nga xam ne képp kuy tabax da nga koy tabax ci yoon. Waaw, mais boo bëggee dégg-dëgg, luy amaat la, luy continuer di amaat la, luy bari Sénégal la, parce que comme li may wax chaque jour, Yàlla faralul kenn, ku liggéeyul doo fayeeku. Waaw, dafa am loo xam ne mënuñ koo def ba pare ne duñ ci am ay gaañ, déedéet. Àdduna xam-xam la, yoon la. L'islam gi organisation la, xam-xam la, yoon la. Ci an yoon lañ jaar ak organisation mooy fépp. Loo ci deful tamit, après conséquences yi day feeñ. Kon ci gàttal day amaat, day amaat, amaat. Est-ce que accident bu am ci mbedd mi, ministre bi dafay dem wala porte-parole du gouvernement bi dafay dem? Dafa mën a dëkk dem ci ay accident chaque jour, ñaata nit ñoo dee ci kaw tali bi? Te pourtant mesures yi ñu war a jël pour loolu day dolli ci données yi rek. Dafa am yoo xam ne ñooy enregistrer les données. Effectivement lii c'est un catastrophe. Léegi day egg exemple ba ci gouvernement bi ñu jox ay conseils ñi nga xam ne ñoo yor secteur boobu noonu tey, ñu gën a góorgóorlu, gën a def seen liggéey. Mais kanta ñëpp xam nañ ne nekkul liggéey boo xam ne bu yomb la, parce que tout est à refaire. Dëkk bi heure bi dafa am yoo xam ne waratu fi woon a am. Waaw, mais dafa am ñu liggéey réew mi nag pendant 60 ans. Maanaam mbir la boo xam ne boo koy régler, nan nga koy régler? Parce que benn moo am état lenn la reconnaître, benn moo am autorisation de construction, benn la ñu reconnaître. Mais yii nii tey yu ko amul, léegi da ngay dem ne waaw, dëkk boobu kenn dootu tabax. Kon ay mesures yu ñuy tàmbali la moo xam ne ndànk-ndànk lay doon ba keroog muy egg ci nga xam ne moom la moom nañ ko mën a def. Waaw, mais du mairie la ñuy jëlee autorisation de construction. Waaw, kon da ngay nekk ba détails yi génn ba xam am nañ wala amuñ. Waaw, nan la demee, nan lañ ko tabaxee. Waaw, léegi yooyu après ay mesures ngay jël, procédure yoo xam ne da nga koy def ndànk-ndànk, maanaam doo ko xëy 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 xëy, kenn mënu ko régler ci benn fan. Waaw, parce que 1960 ba léegi liggéeyuñ ko. Ngom leeral dafa am yoo xam ne politique politicien la. Fii dafa am loo xam ne dañ doon politique, ay tappale la woon.
Dem ñaata yoon lañ fi dem ci ay lu ne exemple benn te loolu day continuer di am. Ñaata yoon moo fi am problème ministre dem wala nangam te day continuer di am. Liggéey ko la askan bi soxla. Askan bi dafa am yoo xam ne naxaate la, mënoo leen cee nax. Sénégal dépassé na étape yooyu. Sénégal nit ñi liñ soxla mooy ñoom li ñuy dund nga changer seen dundin kese lañ soxla. Boo mënee changer seen dundin ñu gis ko, ñu may la deuxième sens. Mais lu xew nga dem taxaw di wax te doo andi ay mbir, non, loolu amul sens. Mën nga cee def communiqué naqarlu ko. Waaw, waa service ya nga xam ne tamit ñoom dem sur le terrain daal di def ay constat, andi ay données, après mu yegg ca kaw ñu xool nan la ñuy renforcer secteur boobu. Mais dafa am yoo xam ne dem di tappale te doo fa def dara amul sens. Dafa am politique politicienne yoo xam ne jeex na ci réew mi parce que nit ñi yeewu nañ. Kan ngay nax? Réew mi boo liggéeyul ba nit ñi gis ko, nit ñi dañ la fay jëlee. Kon jartoon naxaate, naxaate jeex na. La ngay def ci essence ak tappale ak rumbaay dajale ko def ko ci askan bi. Ngom, xam nga dafa am loo xam ne bal sa tappale yi. Premier ministre ba muy dem dimanche la dem, xuma samedi, liggéeyul, moom moo dem. Premier ministre ñaata yoon la dem ci militant ay waa Pastef yi? Waaw, koo xam ne nitam la, c'est normal mu dem seeti ko. Ban moyen de l'état? Yow mën nga fi andi benn argument buy wane ne moyen de l'état la jiital, andi ko buy wane ne benn moyen de l'état la jiital. Premier ministre nag moom du président de la république, chef de parti la, dafa am ay militants ñoo xam ne daf leen di dajale, mais dimanche la fay dem taxaw ne amul benn moyen de l'état bu mu fay andi. Bi muy dajale waa Pastef taxawul ne benn moyen de l'état andiwu ma ko. Ah, léegi nag yéen bu fekkee da ngeen am ay preuves yi wane ne moyen de l'état da ngeen ko andi, moo gën wax ji. Ah, kon premier ministre am na droit seeti Azoura ci ay moyen boppam ak jour bu mu liggéeyul, parce que nit la, du président de la république. Président de la république moom nekkul ci affaire parti. Waaw, même président de la république bu amoon ku mu war a mën a seeti Rebeuss mën na koo seeti. Waaw, mais du ko def ci les moyens de l'état. Démb constat amagul Ngom, il faut constat am ñu xam accident bi lan la. Yow da nga xam accident bi lan la. Kon ña ko war a def kay mooy ña nga xam ne seen métier la, ña nga xam ne loolu la ñuy liggéey, ñoom ñooy def constat bi. Après bu ñu demee jox ko lépp, exemple ministre bi, bu fekkee lu laaj ministre bi def ci communiqué, mu def ci communiqué. Mais man góob mën a sax war na cee mën a def communiqué parce que ne comme ni ma la wax rek, accident oto yi chaque jour mu am, te pourtant lépp day dem, données yi day dem, sapeur pompier day joxe ay données, gendarmerie daal di joxe ay données, ñu wax les causes de l' accident nangam. Li ñu war a def mooy liggéey ko ba nga xam ne ëllëg loolu noonu du amaat. Waaw, kon loolu la ñuy soxla. Mais façon politique boobu dama ne la xewi na. Dem taxaw askan bi mënatoo leen nax. Liñ bëgg mooy kuy régler seeni problème, mais bëgguñ kuy ñëw tey di leen fëggal seeni bopp, yooyu amatul parce que amul sens. Ngom, Ousmane Sonko war na mën a seeti Azoura, loolu du délit, du crime. Bàyyi leen li ngeen di bëgg a jël wékk ko foofu noonu. Ousmane Sonko bu doon jamonoy Macky Sall la Azoura toll ko foofu ba mu koy seeti. Jamonoy Macky Sall brigadier bay garder buntu ministère, mbokkam wala xaritam procureur du ko ñemee woo. Lii moo xewoon ci réew mi. Kon buñ demee ba nga xam ne koo xam ne premier ministre da koy seeti, procureur war ko mën a jàpp, ñun ndam la ci ñun. Yéen ça ne vous fait rien, je sais. Waaye mais ñun xam nañ ne 2 ans ci gannaaw brigadier ba nga xam ne moo nekk buntu ministère booyam rek procureur ñemu ko woo parce que loolu moo xewoon ci réew mi. Kon buñ demee ba nga xam ne koo xam ne ministre toll na ko foofu ba mu koy seeti, procureur war koo mën a jàpp, inculpé ko ba tey taxaw di ko àtte, ñu andil ko këyit boo xam ne moo koy génne këyit procureur de objection. Waaw, kon loolu changement la. Waaw, yéen du dara ci yéen, je sais, mais ñun changement la ci ñun.